Ñuy dugg politique, dañu avertiroon ñaari nit ak seeni ñoñ. Ñaar ñi ñu avertiroon mooy ñi nga xamante ni dañuy xuppaate, mooy menace rek la ñu am. Am na ñu leen tuddee sax les dictateurs de la pensée unique, mooy boo xalaatul ni ma xalaate wala boo bokkul fi ma bokk tey ma rey la te dootoo fi waxati. Ñooñu moom ba ñu duggee politique lañ am problème. Dañoo fekk ñu nootoon gaay yépp ne foog fii ñuy xool ngeen di xool, ñu ne leen loolu du fi amee. Ñeneen ñi ñooñu tamit ak ñi leen jàppale xam nañ seen bopp.
Waaye xar bi sonal nga ñu yow it nag. Waaye kii kenn du ko tekk yóbbu ko feneen. Mais non, waaye jox ko parole boobu. Waaw, on va lui tendre le micro, y a pas de problème.
Ko damay dëgg soxon bi. Yow yaa réew. Damay ña soxon bi léegi ay jaasi ba nga tasa. Dama lay manque di wuy.
C'est fatigant, c'est à la limite épuisant, mais Sénégal moom moo ëpp loolu.
Ndeysaan. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam lépp lu jëm ci wàllu ngoro, ku ci am jafe-jafe rek boo jëlee numéro téléphone boobu jokkoo ak moom, incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Yàgg baax, yàgg baax, yow yaruwoo quoi, yow yaruwoo.
Astafurlah.
Yow yaruwoo, yeewuwoo. Xam nga olof yi dañu naan boo yaroo yeewuwoo alalu borom barke nga. Yow yaruwoo, yeewuwoo, da ngay won nit ñi ne ko yaru nga te yaruwoo, parce que loolu dafay feeñ sax ci sa façon bi ngay waxee ak nit ñi. Maanaam yow da ngay wax ak nit ñi di gëdd nit ñi, di wax ak nit ñi di leen forcer sa bopp. Li gën a garaaw ci say def-def nag mooy da ngay sos yow, da ngay inventé, da ngay sos yow, da ngay créer loo xam ne dara amu si. Xam nga yow la mooy sa problème, yow doo jël sa téléphone ngay dugg ci réseaux sociaux yi di xool réalité bi am ci dëkk bi. Yow da ngay toog rek fat say nopp di déglu sa entourage, mooy ñi la jege ñu lay jaay rek naan la yaa fi nekk. Yàgg baax doo dara ci affaire yi. Yow la preuve, gis nga combat bi bañ ko sumbee ba léegi kenn gisu la. Mooy bi depuis Macky Sall bu mu reporté élection yi, premier jour bi candidat yi dajaloo di def seen conférence, jour boobu laa la gëj a gis ba léegi nii maa ngi lay soog a gisaat ngay génnaat. Te sa génn bi génnu lan la? Yow waxal ci élection yi ñu reporté, moo gën say détails yi ngay def nii. Waxal ci élection yi Macky reporté, yow waxal ak Macky, wala ñemewoo jàkkaarloog moom wax ak moom. Ngay ñëw yow foo taxawee rek yow yaa ngi gaaruwaale, yaa ngi léebuwaale, yow amoo fulla quoi, amoo benn fulla yow. Yow moom Yàlla ñu Yàlla musal si yow quoi, parce que yow amoo fulla. Mais doo wax ci réew mi, waxal lii nii nga xam ne moom mooy priorité bi. Waa ji reporté suñu élection ba pare taxaw fii naan ñu ay tey suba ëllëg ngoon, waxoog moom ñëw fii naan ñu am na ñaar ñoo xam dama leen avertiroon. Yow pour yow nii yow instant da nga atteindre, yow comme ko atteindre say acte objectif quoi. Yow da nga mel ne koo xam ne nga jógee fii di wut di wut di wut ba am li nga doon wut nag, taxaw di bàkku. Yow amagoo dara, yow élection amagul, xamagoo yow ban position ngay am si élection yi nga bëgg a ñëw mel ne ko egg yow ku atteindre sa objectif quoi. Yow yàgg baax, yow mayal nit ñi jaamu waaye geneen man la sum waaye yow. Waaye yow boo jugee rek taxaw rek naan ko Ousmane Sonko rek ak waa Pastef lan la? Nee nga yow askan bi moo la tax di xeex, moo la tax di kii, mais Ousmane Sonko du askan bi, Pastef duñu askan bi. Yow waxal ak askan bi nga bàyyi ñooñu gayen. Musuma gis Ousmane Sonko taxaw wax ak wax si yow lu ñaaw wala lu mu mënti doon. Musuma gis sax mu sa wax sànni sa waxantu wax boo xam ne dañ naan yaa ko moom, amul. Mais yow foo toll yaa ngi ci moom waa ji gayen. Lu tax doo wax Ibou Ndafa? Loo tax doo wax si moom, moom mi nga xam ne moom mooy aale kalaj ji instant bii moo reporté suñu élection te nanguwul jàpp dat. Nga nekk fii di ñu wax ay xar mi dugg na fii, bëyu dugg na fii. Yéen ngi gis programme yi candidat yi di teg fan yi yëpp. Au moins sax Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao mi nga xam ne ci système bi la ñu génnee ne nee nañ ay opposant lañ léegi. Te jusqu'à ñuy gis leneen dañ leen koy nangol, jusqu'à ñuy gis leneen.
Fi la gisuñu leneen lu dëppoog li ñu wax, dañuy jàpp si li ñu wax. Mais au moins ñooñu sax ñu ngi leen di gis ci terrain bi. Ñooñu noonu ñuy jiiñ ne ay candidat Macky Sall, ñoom ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi wàcc de, ñu ngi wax de. Mais yow da ngay dem toog sa ruq, jàpp sa njàmbur quoi. Bu affaire yi seddee nga ñëw def sa conférence de presse, léebuwaale, gaaruwaale, dem sa yoon. Kuy wër candidat Macky Sall na la jàpp yow. Kuy wër candidat système bi pire na la jàpp yow. Sénégal ñoru la yow. Góor bu bëgg ay dàgg sante nga ak ay benn benn la yow. Amoo benn fulla. Soof nga torop nag, soof nga torop yow. Yow waa yàgg baax, soof nga torop ci sa xeetu discours yi. Waxal ak sénégalais yi moo gën sa yi ngay def, amul sens. Bu leen amee seeni problème, seeni règlement de compte, ngeen régler ko, loolu yéen la. Mais yow actuellement réew mi soxla ngeen war a wax ci réew mi, nekk fii di ñu wax ay gaaruwaale, ay léebuwaale. Moom merloo de yàgg baax, moom merloo quoi. Non, jeexal sama xol bi yàgg baax, bul jeexal sama xol bi, nekkal nit. Te gis nga yow, bis bu Ibou Ndafa jàppee dat bañ egg ci élection bi, yow ngay xam lan nga doon ci réew mi. Pour yow instant yow egg nga, yow pour yow, yow yaa ngi ci kaw. Pour yow élection bu amee suba da nga koy gagné, parce que doo xool li xew ci réew mi. Yow da ngay toog sa entourage, ñi la jege kese ñoo lay wax ngay dégg, ñu naan la yaa fi nekk yow bi nga ñëwee ba léegi nii. Gars yi bàyyiwuñ la xel sax. Yu mel nii rek moo mën a tax ñu wax si yow quoi. Lii rek moo mën a tax ñu wax si yow. Mais man fàtte woon naa sax existé nga, fàtte woon naa la yow ak Bougane Gueye Dany. Yéen ni ngeen di def, da ngeen di màtt di ëf. Defal sa bopp nit te nga bàyyi Ousmane Sonko, du sa moroom. Wax naa la ko ba taay. Ñun nag ñoo ngi fi. Boo bañee ñu wax ci yow, bul wax ci moom. Ñu lijjantiwuñ la de. Boo bañee ñu wax ci yow rek, maandu si moom, nga doxal sa doxal quoi, doxalal sa affaire nga bàyyi ko. Mais saa yoo génnee wax, dinañ wax loolu. Def ko sa bopp boobu quoi.
Xam nga wolof nee na xale bu ree bu reewee ñu nett li ko ñongal baayam. Wolof dafa ni gune bu reewee dañuy nett li ñongal baayam.
Li ñuy topp Ousmane Sonko depuis mars 2021.
Commando Pastef.
Force spéciale.
Terroriste.
Association de malfaiteurs.
Atteinte à la sûreté de l'État.
Provocation à un attroupement armé.
Actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique et à occasionner des troubles politiques graves.
Troubles à l'ordre public.
Destruction de biens publics et privés.
Violence et voies de fait commises sur des agents de la force publique dans l'exercice de leurs fonctions.
Haut responsable du MFDC.
Incendie criminel.
Vol.
Viol.
Diffamation.
Man damaa yem foofu. Non, dama ci yokk benn.
Appel à l'insurrection.
Waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo, yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxam siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle. Da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat, te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu na xëy na dund goo ko, waaye Dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi, Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sel na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.